Am na ci benn doomu kilifa diine bu siiw bu nekk ci réewu Sénégal boo xamante ne daf doon jaaye passeport diplomatique ci lu toll ci 4 millions de francs CFA, benn bu ci nekk laa la wax.
Su ma doon Bassirou Diomaye Faye, waxuma sax ci passeport diplomatique, mais aéroport bee laay yóbbante benn liste ne ku fa ñëw ne ci liste bi ne leen ko ne ñibbi këram toog bañ pare.
Duñ ci yem, même seeni soxna, maanaam aawo, ñaareel ak ñetteel, ñoom ñëpp dañuy bokk ci passeport diplomatique yi.
Kaliphone Sall di occupé ba à ce que mu war a mën a am passeport diplomatique. Ba pare am audace toog wane ko. Loolu fan la ko Kaliphone teg ak ki ko joxit fan la ko teg ba jox Kaliphone Sall passeport diplomatique?
Bu ñu ñëwee ci Ablaye Wade, dafa wax ne Moustapha Niass dafa tijji benn bureau consulat fi nga xamante ne moo di Hong Kong, di fa jaay ay passeport diplomatique. Di jiw coow li nag mooy Ablaye Wade dafa waxoon ne xaalis bi nga xamante ne moom la ñu fay ci passeport diplomatique yooyu noonu.
Vous n'êtes plus en fonction. Pourquoi voulez-vous qu'on vous garde un outil de travail? Parce qu'en fait,
Dafa wax ne lu toll ci 200 passeport diplomatique, maanaam 200 passeport diplomatique, dafa réer mër, kenn xamut fu mu jaar.
Ñii am 7, 17 jabar.
Ñaa.
Ñii keneen ki 19 jabar. Am na ci koo xam ne sax benn jabar bi góor la.
Coow loolu kay amoon jaar na fi, waaw.
Maintenant nag, gannaaw introduction bi, mën nañoo dem directement ci question bi, muy scandale yi nga xamante ne moo am ci wàllum passeport diplomatique. Je pense que ne coow li ñun ñëpp ñoo ci jotandoo exactement, muy coowu passeport diplomatique. Ñu bari dañoo foog ne problème bi tey la commencé nag, mais non, yàgg na. Pour nga comprendre fi may waxee, faaw ñu arrière ba ci jamono yi Abdoulaye Wade ak Moustapha Niass ba yegsi ci suñu jamono tey jii, pour comprendre naka la ay politiciens, kilifa diine ak yeneeni sénégalais di utiliser passeport diplomatique di ci am ay millions yoo xamante ne du jeex. Dëgg-dëgg nag, lan moo créé problème exactement mooy problème bi ma ñëw tey pour toucher ko. Njam la kaay wuy sa yaay la ko wax, mu ne ko sama yaay duma woowee paaka benn yoon. Yow it bala may dugg ci scandale, damay expliquer dëgg-dëgg ban différence moo am, wala sax ma gën a préciser lan mooy passeport diplomatique. Passeport diplomatique benn xeetu passeport la boo xamante ne mi ngi bàyyeekoo ci ministre des affaires étrangères, maanaam jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu bitim réew. Mu nekk benn passeport boo xamante ne nag dafay faciliter jëmm ji nga xamante ne moo ko yor. Jëmm jooju nag dafay nekk benn missionnaire boo xamante ne dafay doxal mission réewum Sénégal. Ngir nag déplacement bi muy def réew ak réew mën a yomb, dañ koy jox benn passeport boo xamante ne moo koy may sañ-sañ bu ni mel. Rax ci dolli itamit daf koy faciliter li nga xamante ne moo di visa diplomatique. Mais nag fii nii attention, ki nga xamante ne dafa yor passeport diplomatique bokkul ci ñi nga xamante ne ñooñu la ñu ëmbaale ci li ñuy tuddee l'immunité diplomatique. Bu fekkee ne dégg nga baatu immunité nag, je pense que ne sa xel dina dem ci jamono yu Ousmane Sonko, muy ci jamono ji nga xamante ne nekk na député, yoon bëgg a amlante ak moom, dafa lànkoon ne du wuy ji. Li ko waraloon mooy dafa amoon immunité parlementaire. Donc bu fekkee ne da nga dégg baatu immunité diplomatique, dafa nekk benn mbalaanu kiiraay boo xamante ne dañ koo xaatim ci ay convention internationale, mu am ay xeetu nit yoo xamante ne ñoom lañ ko jagleel. Fii nag su ma nee nit, waxuma nit en tant que tel, mais poste bi nga xamante ne moom la occupé. Ba tey itamit yemaguma foofu, passeport diplomatique bi nga xamante ne jox nañ ko nit, bu fekkee ne passeport bi dem na ba jeex, maanaam date biñ la joxoon ci passeport bi mu jeex tàkk, wala boog ndombal tànk bi nga xamante ne moo waraloon ñu jox la passeport diplomatique bi, ndombal tànk boobu noonu ñu tekki ko, wala sax mu jeex tàkk, passeport bi da nga koy yëkkate ci njëkk ak teraanga, delloo ko ñi nga xamante ne ñoo ko ko joxoon. Beneen question bi mu bëgg répondre mooy dëgg-dëgg ñan lañ jagleel passeport diplomatique, c'est-à-dire est-ce que sëriñ yi mën nañoo am passeport diplomatique, wala doomu politicien, wala ndax jabaru Politicien ci boppam sax war na mën a am passeport diplomatique. Bu la neexee mën nga bank say baaraam ñu daal di tàmbale. Ñu dul ñii ma la fiy limal amuñu droit am passeport diplomatique. Ñi ci njëkk mooy les membres du gouvernement, c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo bokk ci biir gouvernement bi. Neel ñaar membre yi nga xamante ne ñoo bokk ci institution yi ma la fiy limal. Bi ci njëkk mooy Assemblée nationale, membre ya fa nekk. Fii nag damay def benn précision, muy bu ma nee Assemblée nationale, li muy tekki mooy membre yi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau bi ak seen ay soxna, wala bu fekkee Sénat te Sénégal amul Sénat, wala membre yi nekk ci Conseil économique et social. Bu la neexee itamit mën nañoo continuer muy diplomate yi. Bu ma nee diplomate yi nag, li ma ci jublu mooy conseiller des affaires étrangères wala sax chancelier yi. Ba tey itamit bokk na ci ñuy jagleel passeport diplomatique yi muy les hauts magistrats. Mën naa ci lim par exemple président du Cour suprême, du Conseil d'État, wala ñoo xamante ne dañoo takk ay ndombal tànk yu jëm ci wàllum atte, wala ay fonctionnaires sénégalais yoo xamante ne dañuy amal ay activités ci le niveau international. Su ma nee niveau international nag, peut-être ñu bokk ci ay organisation internationale lu ci mel ni ONU, Union africaine wala yeneen yoo xamante ne dafay war a nécessité ci ay déplacement yoo xamante ne léeg-léeg yu urgent lay doon. Beneen question bi ma bëgg a répondre itamit mooy ku am passeport diplomatique, yan avantage la mën a am? Bokk na ci avantage yi nga xamante ne daf koy am muy visa diplomatique boo xamante ne gratuite lay doon. C'est-à-dire bu fekkee ne man maa jóg di voyager ji, man damay dem ma dem jënd visa ak sama xaalis. Bu fekkee ki yor passeport diplomatique bi nag, loolu noonu du ko fa fekk, visa bi dafay nekk loo xamante ne gratuite lay doon. Waaye nag fii bu fekkee ne gratuite bi ci moom lay doon, bu fekkee ne nag ci keesu nguur gi moom, foofu moom daañ ko càmbaraat. Rax ci dolli itamit formalité yi nga xamante ne daf koy def bu fekkee ne dafa yegg ci benn aéroport, dafay nekk loo xamante ne lu yomb lay doon. Li ko waral nag mooy mbind mi nga xamante ne dañ koy def ci biir passeport bi. Exactement moom ngay gis ma defal la noonu ci image bi. Nous, ministre des Affaires étrangères, prions les autorités des pays amis et alliés de laisser passer librement le titulaire du présent passeport et de lui donner aide et protection. Liñ ci bind mooy mi ngi tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllum bitim réew. Ñi ngi sàkku ci réew yi nga xamante ne xaritoo dox na ci sunu diggante ak ay lëkkaloo itamit, ñu tatagal jëmm ji nga xamante ne mooy yore bii nii passeport, rax ci doole itamit ñu taxaw ko daal di koy yiir. Maintenant nag, gannaaw introduction bi, mën nañoo dem directement ci question bi muy scandale yi nga xamante ne moo am ci wàllum passeport diplomatique.
On se rappelle.
Macky Sall ci la jógee sax ne ku amati ñaar jàpp ñett ba ñeenti jabar, léegi benn passeport ngay am. Passeport yi dañ ne woon képp koo xam ne sa doom mineur la, amagul 18 ans, doom yi dañ ciy bénéficier wu. Jour boobu lañ ko dakkal. Ku am ñaar, ñett, ñeent, ci ñeent ñi kenn ngay jël mu ami passeport, ñeneen ñi nga bindal leen, ñaanal leen, bu ñu leen mayee baax na, bu ñu leen mayee baax, parce que toog ci benn mairie rek mu lay defaral ay certificat mariage.
Pour nga comprendre ne soow mi li fiy ñuul tàbbiwu fi tey, dañuy arrière ba ci atum 2007, ci coow li fi doxoon ci diggante Abdoulaye Wade ak ancien premier ministre muy Moustapha Niass. Coow li nag li ko tukkee woon mooy kenn ku nekk ci ñoom da doon joxoñ baaraam moroomam, di wax ne dafa def ay njaaxum yu rëy mu jëm ci wàllum passeport diplomatique. Bu ñu ñëwee ci Abdoulaye Wade, dafa wax ne Moustapha Niass dafa tijji benn bureau consulat fi nga xamante ne moo di Hong Kong, di fa jaay ay passeport diplomatique. Li jur coow li nag mooy Abdoulaye Wade dafa waxoon ne xaalis bi nga xamante ne moom la ñu fay ci passeport diplomatique yooyu noonu, fukki dërëm mosta tàbbi ci biir trésor bu Sénégal. Ci affaire boobu nag coow li mi ngi tàmbale woon muy ay Sinwaa yu xonq cur la ñu gis ñu yor ay passeport diplomatique yoo xamante ne passeport diplomatique u Sénégal la. Laaj ma ngëlëwaay lan la Moustapha Niass tuumal itamit moom la Ablaye Wade def. Dafa wax ne dafa jaay ci lu toll ci 20 passeport diplomatique ak 6 ci rebelle yoo xamante ne ñi ngi fekk baax ci réewum Angola. Dañoo wax ne famille Jonas Savimbi ci boppam la ko jaayoon. Taxawal, yemaguma foofu, nañu arrière ba ci atum 2015. Le ministre des affaires étrangères bi fi nekkoon dafa wax ne lu toll ci 200 passeports diplomatiques, maanaam 200 passeport diplomatique, dafa réer mër, kenn xamut fu mu jaar. Déet, Question bi mooy xamuñu fu mu jaar wala dañoo ragal a topp yoon bi pour comprendre fan la passeport diplomatique yi réeré. Muy wax nañ ne arrêté woon nañ lu toll ci 8 personnes doon leen càmbar, waaye nag bi ñu gëstoo ba ci biir dañoo gis ne am na ci benn doomu kilifa diine bu siiw bu nekk ci réewu Sénégal boo xamante ne daf doon jaaye passeport diplomatique ci lu toll ci 4 millions de francs CFA. Benn bu ci nekk laa la wax. Déet, may ma, waxaguma la dara de. Nañu arrière le 28 mars bi nga xamante ne moom lañ weesu. Waxuma 2012 de, waxuma 2013, le 28 mars 2024.
Kaliphone Sall di occupé. Ba à ce que mu war a mën a am passeport diplomatique. Ba pare am audace toog wane ko. Loolu fan la ko Kaliphone teg ak ki ko joxit fan la ko teg ba jox Kaliphone Sall passeport diplomatique?
Merci Cheikh Sarr. Dama dégg sa biir kàddu léegi nga wax lu am solo, mooy da nga ne passeport diplomatique ñi ko war am mooy doomu ministre yi, doomu président wala leneen ak leneen. Man doomu ministre yi gënuñu ma. Te ñëpp xam ngeen ci réew mi dañu naan Kaliphone Marème Faye Sall mooy yaayam, kon kay sama yaay comme Marème Faye Sall la.
Non, wax non, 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 Kaliphone
léegi-léegi.
Bu ñu jëlee ci journal bi nga xamante ne moo di Vox Populi, dafa wax ne Macky Sall, waaw, moom Sall ngaari lamtoor Bourguédé. Su ma la nee le 28 mars nag, li muy tekki mooy 4 fan ginnaaw bi élection yi weesoo. Xam nga ci introduction bi dama la limal ñi nga xamante ne ñoo am droit am passeport diplomatique. Moom journal bi dafa wax ne Macky Sall ci boppam dafa am ñeneen ñoo xamante ne daf leen a laaxaale ci biir, c'est-à-dire mu boolewaat leen ci biir que ne ñoom mën nañoo am passeport diplomatique te bokkuñu ak ñi nga xamante ne ñoom laa la wax sànq ni ñoo am sañ-sañ pour am ko. Bu la neexee mën nga foq say baaraam ñu daal di tàmbale. Ñi ci njëkk mooy les ambassadeurs émérités, maanaam ambassadeurs yi nga xamante ne dañoo liggéey, dañoo liggéey ba ñu ràññe leen ci seen liggéey. Ñi ci toppaat mooy ambassadeurs yi nga xamante ne dañoo retraité. Waxuma la ñi nekk ci fonction de, ambassadeurs yi retraité laa la wax. Député yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir Assemblée nationale. Fii nag bëgg naa def benn précision, muy membre yi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau bi ak seeni soxna, ñooñu la ñu waxoon ne mën nañoo am passeport diplomatique. Moom nag Lamtoore Bourguédé laax na ci ñëpp. Yemul foofu ba tey de, mën ngaa foqaat officiers généraux yi ak seeni soxna itamit, ñoom bokk nañ ci passeport diplomatique yi. Les anciens chefs de l'État, maanaam président Macky Sall, Ablaye Wade ba ci Abdou Diouf. Les anciens membres de gouvernement, c'est-à-dire bu fekkee ne dafa am gouvernement bu fi nekkoon, même bu ñu demee ba tekki seen ndombal tànk itamit dañuy mën a am possibilité di am passeport diplomatique. Ba tey yemaguma foofu, les anciens ministres et secrétaires d'État, maanaam ministres yi nga xamante ne ay ministres Macky Sall lañ wala secrétaire d'État yoo xamante ne Macky Sall lañ doon liggéeyal, ñoom itamit dañuy am passeport diplomatique. Duñ ci yem, même seeni soxna, maanaam aawo, ñaareel ak ñetteel, ñoom ñëpp dañuy bokk ci passeport diplomatique yi. Lii nag du samay wax man Sëñ Fallou, ba tey Vox Pop mooy wax. Nee na bu fekkee ne ministre yi nga xamante ne dañ doon liggéey ci nguuru Macky Sall mën nañoo wéy di continuer di jëfandikoo seen ay passeport diplomatique. Yemul ci loolu itamit, même bu fekkee ne dem nañ ba soxla ko, dañuy dem ci ministre des affaires étrangères daal di ko fay demander ngir jot ci. Même bu fekkee itamit bi fi Macky di bàyyi ko am na ci ay passeport yoo xamante ne yoroon nañ ko, bu leen neexee itamit mën nañoo continuer bi ba tey itamit di ko jëfandikoo. Journal bi wax ne lii dafa nekk benn décret boo xamante ne Macky Sall moo ko signé le 28 mars bi ñu weesu, c'est-à-dire 4 fan ginnaaw bi Bassirou Diomaye Faye raafale élection yi.
Quoi? Vous n'êtes plus en fonction. Pourquoi voulez-vous qu'on vous garde un outil de travail? Parce qu'en fait, c'est ça un passeport diplomatique. C'est un outil de travail. Pourquoi voulez-vous qu'on vous conserve un outil de travail alors que vous n'avez plus le poste? Pourquoi?
Coow li nag mi ngi juddu ginnaaw bi nga xamante ne député bii nii di Adji Mergane Kanouté nee nañ ko kat tiiw daal di koy téye moom ak passeport diplomatique yi, ne ko doo bouger ci aéroport bi.
Su ma doon Bassirou Diomaye Faye, waxuma sax ci passeport diplomatique, mais aéroport bee laay yóbbante benn liste ne ku fa ñëw ne ci liste bi nee leen ko ne ñibbi këram toog bañ pare.
Xam nga.
Fàttewuñ que ni ñoom li ñu teg Sénégalais yi ci weer yi ñu génn, est-ce que ñoom dañu ko fàtte?
Xam nga ñoom ay problème passeport diplomatique la ñuy wax. Yooyu c'est des privilèges yu ñuy accordé ay nit. Mais ñoom est-ce que ñu ngi fàttaliku ñaata doomu aadama lañ yóbbu kaso? Ñaata doomu aadama lañ xañ seen liggéey? Ñaata doomu aadama ñoo am ay laago? Ñaata doomu aadama lañ xañ seen liberté? Ñaata, ñaata, ñaata? Am na sax des gens de l'administration du Sénégal ñuy jàpp def ci kaso bi simplement parce que dañu jàppoon ne dañu ànd ak Ousmane Sonko wala dañu def nangam ak nangam.
Man moom personnellement duma ci def ay commentaires, dama lay bàyyi ba xam nan nga ko jàngatee ci scandale yi nga xamante ne jëm na ci wàllu passeport diplomatique. Te loo ci xamul nag, am na ci yoo xamante ne sax ëpp naa nettali ci bii nii vidéo. Peut-être fi nga xamante ne foofu la moment bi toll, mën naa am ñu dellusiwaat si incha Allah. Merci beaucoup infiniment yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin. Namoon naa leen trop nag, gëj naa def vidéo, mais incha Allahu taala dañuy continuer fi nga xamante ne foofu lañ tolloon ci vidéo yi ak découverte yi nga xamante ne commencé naa ko, muy rubrique bu bees di zone danger. Mën nga ma xaar ci yeneen découverte yoo xamante ne yu gën a am solo lay doon. Donc ma jox la dig daje ci lu yàggul ci beneen vidéo boo xamante ne ñoo koy àndandoo ensemble. Merci beaucoup à toi.